Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la Bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la Bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Bismillah. Waaye doomu aadama yi leen di dee ni lée, lii lan la? Tribune yéene kaay ne ab immeuble boo xam ne day dal ba daa wàcc. Waaw, ca Dalifort gële ak ca Géejawaay, lu ci tolloo 6 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 20 ñoo xam ne day am nañu ay gaañu-gaañu. Waa Grand Place ne dëgg la, 6 ñoo dee laa la wax. Libération yéene kaay ne week-end bi la kay, waaw, mbir mi laa lay wax nii daa tàng jër, ndax 6 ci ay doomu aadama ñoo dee ca Belleer gee, ca diwaanu Tivaouane gële, ñaari taalibe daal di fay lab ca bassin de rétention ba. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaay ne 6 day ñoo dee ca Bel-Air. Waaye est-ce que gars yi nga xam ne kon ñi ngi tabax, ñi ngi respecté sax norme construction yo? Loolooy laaj wax. Dakar Times ne ba nuppi nag, ñi nga xam ne ñooy bailleurs yi day ñi ngi bëgg a rey locataires yi laa la wax. Location bi seer na, promoteur yi fuqale gi nekkee maara day taali. Te ca jamono jooje waa kër docteur ak hôpital yi, dama ne la ñoo gën a feebar ñi fay dikk. Ubbil Direct News, ay directeur yoo xam ne liñ leen di fay du dara, infirmier yoo xam ne ay 10 000 la ñuy laal, président conseil d'administration yi daanaka ay bénévolat la ñuy def, centre de santé ay 20 000 francs lañ leen di fay, ay PCA yoo xam ne dañuy yolowaan carburant. Ci 3 millions 500 handicapés, 60 000 day ñoo ca am carte d'égalité, te la ñuy xaar gisuñ ca dara. Recrutement personnel ba la muy dem kon yéex na. Syndicalisme yéene kaay ne waaye xoolal ma troisième âge bi, daal di nañuy song nag waa IPRES tey. Ah waaw, parce que ngir ñu jot rek seenu pension, lu ne lu ne la ñuy daj laa la wax. Te xoolal ca jamono jooje, Libération yéene kaay nee na coowal passeport diplomatique yo, waaw, am na ñaari plainte yoo xam ne kon ñëw na na gën a taral kon fi mu nekk nii mbir ma laa la wax. Boo bëggee dégg dëgg, Alaaji Jaaji Konde, waaw, waa ji ci boppam kon moo yàkkamtee wax. Ar day taali mbaa du boo xee aduna tukki. En tout cas yàkkamte naa wax de. Ña tuumaal waaja day nekkatu ñeent de, léegi 6 lañ laa la wax. Moustapha Diakhaté ah nee na na daanu saf rek, daan wee war a saf saf. Waa Grand Place ne marche ñaxtu bu rëy la laa la wax la baykat yi nga xam ne ñoo nekk Saalum gële daal di kon amal département bu Kaffrine. Waaw, gars yi daal ay pancarte la ñu génne, 3 kilomètre la ñu tàllal diggante Bagana ak Kër Baab. La ñuy naqaru nag mooy yorin gu bon gi nga xam ne kon moom la ñu yor wàllu mbay mi, te boo sàgganee nag am xiif dana dugg nag ci tund woowee. Waa aar suñu moomeel la, te la ñu bëgg nag mooy ñu audité milliards yi nga xam ne kon moom la ñu jaglelee wàllu mbay mi lee. Te ministre mbay mi di Moussa Baldé, waaw, nee nañ na fa jógee. Réew mi quotidien ne ñeent ci ay doomu aadama yoo xam ne teg nañ leen loxo kër sëriñ bi, la ñu doon jaay daal mooy ay garab ngir yàq biir. Mar di taali politique ba dugg na. L'info yéene kaa ne Abdoulaye Wade ña moo àndal day créé nañu walloo askan wi. Sur Quotidien ne mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob, waaw, waaye Yewwi Askan Wi day Barthélémy Dias mooy seen problème laa la wax. Barthélémy Dias nag ndaje mi barki dee moo Njaay ak ay ñoñam xam le na carrément ne moom candidat la. Looloy dëgg. Barthélémy Dias ne man leer na ma ne Khalifa Sall kon du nekk candidat, te moo ni ma Khalifa Sall nag saay bu méttee man lay gis front bu ne daal dinañ fay dem. Sursaane xam nga lan moo tax ba Soham Wardini gars yi daal di koy kale? Waaw, mais parce que mairesse bu Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob bi lee Benno Bokk Yaakaar la bokk ba léegi ne de. Yéene kaa gi ne local 22 yii, waaye Yewwi Askan waa ngay samp nag seeni coordonnateur laas ne en tout cas juboo déggoo daal amul Benno Bokk Yaakaar déedéet ci candidat à la candidature yii. Gis nga ca Tivaouane gële, waa APR, waaw, ña ngay reyante seen biir. Parti socialiste nag la ñuy sàkk moo ñu jox leen seenu cër. Abdoulaye Timbo daal dinañ koy samp nag ca Pikine gële, waaye waa PS d'accord unje déedéet. Critique yéene kaa ne non, Benno Bokk Yaakaar kay samp nañ ni jaayu Macky Sall mi lée di Abdoulaye Timbo ca diwaanu Pikine, mooy seen candidat. Amadou Hott tamit day samp nañ ko nag ca Yeumbeul Sud ge, mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. Vox Populi ne 11e coordination bu parti socialiste be Amadou Ba lañ samp kon ca diwaanu Parcelles gële. Tribune yéene kaa ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, waaw, nga xam ne dañ koo tuumaal ne Macky Sall da koo jox ay oto ak ay kër, indi na fipp gu rëy biir APR laa la wax. Parce que ñi nga xam ne ñoo nekkoon APR ba dara nekkul dara, nee nañ jëf yu ñaaw yi nga xam ne kon moom la Fatou Tampi def danañ ko xeex, ñu delloo leen seen ak ak yelleef. Tojaa ngay am ci biir APR ndax source aane daara, waaw, député bi Aniya Mbeng moom la ñooñam yi investir ca daara googe, def na fa nag social yu bari. Exclusive yéene kaay ne local 2022 investiture yi ci Benno Bokk Yaakaar ca Grand Yoff, waaw, coalition bi day tasaaroo ba ni tasar, ay mag ak rak yuy guerre. Adama Faye rebelle ba ak caisse de solidarité wu 300 millions ya. Cheikh Bakhoum taxawaayam weeg seddaay wii ne guerrier la. Abdoulaye Diop, membre fondateur APR te kenn xamul lan la. Mamadou Sy Albert, waaw, nee na tasaaroo boobee ci Benno Bokk Yaakaar day moo nar a dimbali Khalifa Sall di. Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, terangal na jeunesse am boobee ca diwaanu Podor, ubbi stade, subvention ay millions, cadre yaa nga bootu ca ginnaaw moom Kor Tamaro. Walfadjri ne Macky Sall de ni mu jàppale waa Casa Sports, waaw, maire Ziguinchor la soxla de. 24 heures yéene kaay ne waaye Abdoulaye Baldé de boo sàgganee dana bàyyi Macky mar di tali. Waaw, parce Que jàpp na ne dañ koo boolewul ci dara. Réew mi quotidien ne de ba ci xoolal coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Waaw, Abdoulaye Baldé nee na sama xel tey na ca ne viol am na ca, sama xel tey na ca. Kalidou Niass di mandataire national ci séminaire bi day nee na gëm sa bopp ah ci 46 départements au Sénégal, lu ni mel nga def ko ci daar daar exceptionnel. Direct News ne Sen TV ak Zik FM day fisc baa ngi leen di menacé. Bougane Gueye Dany, waaw, gaa ñaa ngi koy ërtal de ndaxte abri provisoire yi, recrutement fictif yi, xale yi nga xam ne amuñu liggéey. Njiital gëm sa bopp daal du bàyyi benn occasion ngir songo waa nguur gi le. Moo taxit ay contre Sen TV, Zik FM nee nañ leen ràcc, tëj nañ leen. Critique yéene kaay ne 6 weer ginnaaw plainte ba, ñoom waa Pastef, waaw, défense ba song nañ magistrat instructeur ba de. Nee nañ juge Abdoulaye Assane Thioune mi nga xam ne moom lañ dénk nag deuxième cabinet ba, ñaari lettre kon la ko ay avocat wu Ousmane Sonko bind. Benn lañ nekk kon ca wàllum procédure boobee d'audition ba ca fond ba nañ ko génne. Ñaar, contrôle judiciaire bi dama ne la nañ ko lalli ci kaw Ousmane Sonko laa la wax. Yéene kaay gi ne Ousmane Sonko ci boppam moo lànk ne duñ ko suul muy dund. Évidence yéene kaay ne maire bu Kaolack Serigne Mboup ba muy dajeek Macky Sall défendre na candidature am ba nuppi daal dinay débauché nag, ronqi na liet naaw bàyyi siis ba. Yéene kaay gi ne Maguette Sène, maire Malicounda, waaw, lu tolloog 200 ci ay étudiants lu jëm nag ci wàllum tourisme ak yu ni mel la terangal laa la wax. Soxna Aïda Diallo Thioune day taalibe mi terangal nañ ko de. Évidence yéene kaay ne ndax ay taalibeem jox nañ ko ci safar ci màggal gi lu tolloo 160 ci ay millions laa la wax. Allahu akbar, la ilaha illallah. Wujjëm yi di soxna Batoor ak soxna Adja Saliou Thioune jox nañ ko benn pariru diamant ak or valeur 30 millions laa la wax ak rug 5200 mètres carrés. La ilaha illallah, maa la ko wax. Ndaw màggal gu neex. Dem naa ca lamb ja, revanche ba day suñu lamb nee na diggante Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène jàpp nañ ko nag ci weeru octobre 2022. Ndaw lamb ju nar a tàng, waaye lamb joojee dee ak lu mu tàng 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 du gën a tàng dossier pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.